Del déglu del.
Asalaamualeykum mbokk yi. Xew-xew yu tiis te metti yi am ci réew mi fan yi, ay xale yu tuuti di suñuy sët, di suñuy doom, di suñuy jarbaat, génn ci mbedd mi di yàq, di taal. Loolu yépp sababoo ci kenn ci ñun ku yoon woo, ginnaaw bi ko keneen ci ñun porté plainte ne dafa am lu ñu séq, mu bañ ne du wuy ji, ba yàgg mu nangoo wuy ji, wante ci diggante bi mu woote ne nañu génn xeex, nañu génn toj, ndax woote bi ñu ko woo pour fexeel ko la, faagaagal ko la. Kilifa yu bari nag seet si ma, yu diine ak yu société bi, ne ma yow dey am nañu yaakaar ni boo àddoo ci mbir mi, Yàlla mën na cee sotti ndox mu sedd, ndax xam nañu sa diggante ak président de la République, xam nañu itam cër bi la ñi nekk ci société civile bi ak classe politique bi jox. Ma ne ko waaw, li ñuy tàmbalee daal mooy def li nga xam ni yonent bi moo ñu ko sant, sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni bu sa mbokk nekkee ci xat-xat, moo xam dañu ko tooñ walla moom moo tooñ, na nga ko jàppale, na nga ko taxawu. Ñu ne ko ah, bu dee dañu ko tooñ de, xam nañu nu ñuy def ba taxawu ko, wante bu dee moom moo tooñ, nan lañu koy taxawoo? Mu ne ngeen wax ko dëgg. Kon nag bu fekkente ne sama rakk jii di Ousmane Sonko, li ñu ko tuumaal, soxna suñuy wax Adji Sarr tuumaal ko ko, bu xamee ni tuuma yi dara amu ca, defu ca dara, na def na ma defoon ba ñu ma tuumaalee. Dama waxoon ñetti yëf. Dama waxoon ni fii ba jant bi di fay, ñi nga xam ni ñoo yëkkati tuuma ji teg ko ci sama kaw duñ ci mën a indi firnde, puisque ay sos kese la. Ma teg ci ne feebaruma, jabetuma, tension wu ma, maa ngay dem nag ca seeni loxo wuy ji. Lu ma fa dal, na ngeen xam ni it jullit laa, fa su ma yéenee xaru mukk. Kon lu ma fa dal, seen responsabilité la ñoom. Ma teg ca ne toj loowuma kenn, xeexloowuma kenn, ndax procédure bii ñu ubbi ci justice du mujj fenn fu dul ci non-lieu total, ndax duñu am mukk firnde bu ñu yëkkati teg ci sama ndodd. Kon nag loola ma defoon rekk laay mën a digal sama rakk ji. Bu ko manul, li ci des mooy tuub, nangoo wuy ji, puisque nag du man, du président, du sénégalais yi ku nekkoon ca bërëb ba ñu wax ni la xew fa la xewe. Ña ko xewal a fa nekkoon, ki ñu doon maase ak ki doon maase, malaaka yi leen Yàlla booleel ak Yàlla ci boppam. Ñi am nag xam-xamu ak xareñu saytu ba xam ki tuumaal li mu tuumaal indi na ci firnde walla indiwu ci firnde, ñooñu mooy l'enquête-kat yi ak waa justice. Ñooñu nag seen liggéey dafa war a am ci kaw dal, ci kaw sécurité, kenn bañ leen a teg pression, état bañ leen a teg pression, population bañ leen a teg pression. Ñu jëfe seen xam-xam ak seen diggante ak seen boroom, wax ñu lañu gis lan la. Bu ñu ko waxee ba pare, ku nekk la nga ca bëgg a xalaat nga xalaat ko ci, wante ñoom rekk ñoo ko yeyoo. Te ñoom ci suñu société pouvoir lañu judiciaire bu indépendant, c'est-à-dire président de la République amul sañ-sañu sant leen ne leen def leen lii, def leen laa. Juge bi moo am responsabilité digganteem ak peuple bi ak digganteem ak boroomam, àtte Ci kaw këyit yu leer. Donc loolu mooy mbir mi. Wante ñëw leen dee pour ma mucc walla ma bañ a wuy ji, loolu du waxu kilifa ay la yéwén. Donc képp koo xam ni kii daal kilifa nga, bëgg ma dox ci jàmm, da ngay ñaan sama rakk jii di Ousmane, moom ci boppam walla ñi nga xam ni ñoo koy layal, ñu wax ñi ànd ak moom nañu bàyyi yàq gi ak toj gi, parce que nag du moom la yoon njëkk a woo. Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar, tubaab yi jël nañ ko yóbbu, yóbbu Gabon, yóbbu feneen. Lu ca mujj? Ndam rek, parce que lañu ko doon tuumal xam nañ ne amul. Mu wéeru ci boroomam ba boroomam àtte dëgg. Ci wàllu politique, ñoom Mamadou Dia wuyu ji nañu yoon, Ablaye Wade wuyu ji na yoon ay yoon yoon, ànd ak man mii ñu bokk ñu téye ca kaso ba, ak ñoom Amath Dansokho ak ñoom Landing Savané. Macky Sall mii di njiitu réew mi wuy ji na yoon. Donc li yonent bi wax mooy boo dee jàppale sa mbokk mi nekk ci xat-xat yitam, boole ca di ko wax dëgg. Ma ne leen bu defee loolu daal, wax ni nañu bàyyi toj gi, li ñu ma ñaan, ñoom Alioune Tine ñaan ma ko, ay kilifa diine ñaan ma ko, danaa ko jéem dox ci jàmm ci wetu président de la République. Yàlla dogal na suñu diggante wegeel am ci, xaritoo am ci, fraternité am ci, parce que xam na ne duma ko dugg digal mukk lu koy tàbbal ci kàmb, lu dul lu intérêt réew mi laaj ak lu ko sart bi tënk liggéeyam di constitution Sénégal sant. Lu dul loolu duma ko ko digal. Donc ñuy ñaan suñu doom yi nga xam ni ñoo nekk ci mbedd mi di toj di taal, ñu déglu kilifa yi, dellu ci kër yi, ànd ak dal. May sant bu baax nag force de sécurité et de défense ci seen dal ak ci seen mat, ndax réewu Afrique yu bari bu doon léegi ñoo ngi wàññi ay junniy moor, ndax spectacle yi fi am, ñoom ñu dékku ko ak maîtrise, dara lu ñaaw daanaka amu ci. Bien sûr dina am ay jafe-jafe léeg-léeg ndax situation bi moo mel noonu. Di dalal aussi xelu citoyen yi ci ne état bi li ko war, première mission mooy mu aar citoyen yi, aar seen alal. Loolu danañu ci taxaw suñu kem kàttan. May wax itam ni benn waaye daf ne ma: "Waaw, lii ñuy wax naan Macky Sall la ko fexe et cetera." Ma ne ko: "Ah, man daal 1er novembre laa tàmbalee liggéey ak moom. 1er novembre ak léegi, li ma gis mu koy def bis bu ne, gis naa ko mu xeex xeex bu tar pour jot ci vaccin yi, sénégalais yi mën a vacciner wu. Gis naa ko muy wax ak ñoom Macron ak ñoom Angela Merkel ci G7, di leen wax ni yéen seen vaccin yi da ngeen cee war a jox Afrique lu doy, puisque waru leen koo aakimoo yéen rek ñi am alal di ko jënd. Gis naa ko mu leen di wax ni yéen bi seen économie naree nërmeelu, da ngeen a yëkkati xaalis bu takku dugal ko ci ay milliards yi milliards yi euro. Ñun tamit da ngeen ñoo war a jox ci milliards yooyu, ndax suñuy peuple sonn nañu, suñuy entreprise sonn nañu." Ci loolu la nekk. Ku nekk ci loolu, boole ci di xalaat 100 000 logements yoo jox sénégalais yi pour ñu dëkke ko, boole ci di waajal déwén nga jiite Afrique, dootul doon benn réew wante 50 réew ak lu topp nga war koo jiite, di xalaat looy defal Afrique lu sa nawle yi la jiitu ci poste bi deful. Wax dëgg Yàlla, jortuma ni war ngaa tal di lijjanti lu xew Sweet Beauté. Donc damay jàpp ni doonu ci dara. Wante loolu du wax ji, wax ji mu
Derrière chaque ligne de code, app, logiciel ou IA, il y a des expertes et des experts engagés.
Mooy Li ñu tuumaal am na walla amul. Bu amee, ki ko def lenn rekk ko war, mooy tuub, jéggulu, tuub ci nit ñi ko yaakaaroon, jàpp ni yooyu njuumte du ko dal, tuub ci boroomam, puisque daani àddina yi du dara comparé ak daanu borom bi. Bu dee njuumte bu mu la baalul am na. Léegi daal ñi ma seet si, muy ñoom Alioune Tine ak yeneen kilifa yi, li ma leen wax mooy njalbeenug ma tàbbal ci sama kàddu, di ci tàbbal sama médiation, di dem ci président, mooy sama rakk ji mbir mi dal di Ousmane Sonko dellu ginnaaw ci li mu woote woon, xeex ak taal ak toj. Wax ko waxin wu leer, bu ko mënta wax ndax nekk ci ay loxo, mu waxloo ko ñi ko jege ba ay ñoñam bàyyi li ñuy def. Bu ñu ko bàyyee, man danaa ci dugal sama kàddu. Yaakaar naa itam ne président dana ma déglu pour ñu dox lu indi jàmm te du yàq dara ci li yoon war a liggéey, ndax yoon moom bu yoree mbir di ko liggéey, kenn amul sañ-sañu ñëw wañ loxoom ne ko arrêté li ngay def. Ñoom rek ñoo xam la ñuy def ak nañu koy defe. Lii daal moo doon kàddu yi, mbokk yi, di jégalu ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan suñu boroom jàmm gaaw a dellu si. Xam naa ni itam am na ñoo xam ni mbirum Sonko ak Adji Sarr taxul ñuy manifester, coono bu metti rek la, ndax deuxième vague bu pandémie bi ñu defaat couvre-feu, ñi doon livrer mënatuñoo livrer, ñi doon liggéey ci hôtel yi wala ñuy jaay dara di ci am dara mënatuñ ko, ndax hôtel yi daanaka nërmeelu nañu. Ñooñu ñëpp di toj, di dem ci Auchan yi, di jël lu ñu yóbbu kër ga di ko dunde, donte ni ñu ko defee jaaduwul. Bon, jafe-jafe mën naa doon li ko mën a expliquer, wante ak lu mën di xew, suñuy jarbaat lañu, suñuy sët lañu, suñuy doom lañu. Ni nga xam ni noonu lay amee ci sa biir kër, sa doom def la lu la naqari, du tere.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.